Ne lampita. Ne lampita.
Bu ñu jógee ci loolu, kii di Coura Macky, ginnaaw entretien bu mu amoon ak Tima Coulibaly foofa ca Leral TV, yëkkati na ay accusation yu garaaw tal ko ci waa kaw sàmm jikko yi. Dem na ba xamal leen que ñoom ñooñu taxoon foofu di manifester wu, am na koo xamante ni tooñ na ci Yàlla, te su neexoon Yàlla, Yàlla jaxase asamaan seeg suuf si. Foofu mu toll teewul Yàlla mi ngi taxaw leen xool. Dem na ba traité leen ñoom ñooñu bokk sàmm jikko yi que ay caga lañu, ay saay-saay lañu, ay adultère lañu. Maanaam lu tax boolewuñu ci njaalo, te njaalo bokk ci loo xamante ni suñu borom bëgg ko te lislaam war ko jàngale. Lu tax ba ñuy xeex criminaliser homosexuel ñu yem foofu? Lu tax boolewuñu ci njaalo? Du samay kàddu nag, kàddu Coura Macky la. Nañ ko seetaan dellu si waat.
Muy caga, muy góor jigéen, muy lesbienne, muy bisexuel, muy traversé, homosexuel, kacapan, sama yoon newu ci ñoom. Mais dëgg bu jotee danga koy wax. Man sama bàmmeel laa wax. Gis nga réew mi waxuñu dëgg. Lan lañu wax? Sàmm jikko yi.
Waaw.
Yàq jikko yi. Ñoom ana moykat yi? Ana moykatu Yàlla yi? Ana fenkat? Dañ ne jullit mën na def lépp ba mu def fen. Fen rek la ñuy def.
Waa sàmm jikko yi ngay wax.
Sàmm jikko yi kenn du ci kilifa. Ñoom genn wàll gi maa leen mag.
Déet waay.
Babacar Mbuub dafa amagum 50 ans. Dañu yeb askan wi. Ñoom kan lañu doon ci réew mi? Waa léegi lu tax boolewuñ ci mooy Yàlla? Lu tax boolewuñ ci xale yi ndaw yi ñuy takk takk suuf? Ñoom ustaas yeeg imaam foo yi, du imaam yëpp de, du ustaas yëpp de, ñoom ci seen biir xam naa leen caga lañu.
Ay.
Parce que yonent bi li may wax dafa am. Su fekkee du dëgg, Yàllaa ngi na ma ceene yóbbu ci kaw. Gis nga keroog boobu foofu ñu taxaw, sunu borom bi nga xam ni sutura rek lay defal jaam, am na ku ko fa tooñ tooñ boo xam ni mënoon naa ëlbati suuf si jour boobu, te mi ngi ne tekk di xeexub góor jigéen. Fatima, ñun Sénégal fii dañu am sutura. Fii du dëkk góor jigéen. Fii du dëkk góor jigéen. Duggal avion fii, boo ko duggee fii balaa ngaa yéeg, góor jigéen yi lay jox ndox fës ci biir avion bi. Ñi ngay gis ñuy wiccaxu ci biir avion bi di leen jox ñuy lekk, ñoom imaam yeeg ustaas yi. Benn soo wàccee fépp ci Europe, Asie, Amérique, restaurant boo lekk, ceeb boo lekk. Waaye yow léegi xaaral ma arrêté wax ji. Seen li ngeen jël léegi mbasin bu rafet bi, Getzner. Mais ñaari couple góor jigéen a ko moom Suisse, ñoom ñoo ko moom, ñu sëy. Waa yow, waa sàmm jikko ji lu ñuy sol yàq jikko ji, ma ni ku la ci dàq defu Getzner, góor jigéen yee ko moom, buñ ko solati. Te ñu wax ci mooy Yàlla gi ne ci réew meeg naan sàngara ji ak dorog bi, cocaïne bi, tëddee jabaru jàmbur yi, di njabar. Sunu borom bëgg na njabar. Dañu woo bois sacré ca yëf ya, ñu ne ay imaam lañu ak ay ustaas. Li Yàlla wax ci xërëm, bois sacré du xërëm.
Ok.
Dañ ko woo mooykatu Yàlla yi. Waxuñu dëgg, duñu nitu dara. Xam nga ku ñuy xeex? Président Macky Sall. Ba pare nag sénégalais yi lu ñu onde seen mooy dañu bëgg a dem assemblée. Est-ce que xam nga loolu? Assemblée ba la ñu bëgg a dem, pas borom sikkim bu weex bi, Papa Noël. Mais bee passé dafa demoon, député amul.
Kan la ci?
Ki sant Sall, pa bu neex bi rek. Xawma.
Oustaz Alioune Sall.
Alioune Sall demoon.
Non mais quand même Oustaz Alioune Sall kilifa la nag.
Mais demoon na. Mais demoon na bi.
Mais kilifa la nag.
daf Ma mag man. Yow ñii duñu ay mag de.
Mais n'empêche que ay kilifa lañ.
Ban kilifa?
Oustaz Alioune Sall kilifa la.
Ana Alxuraan ak député ak ca assemblée ba nee nañu Yàlla bëggul politique. Ci li ma dégg ci alxuraan, jànguma boobu jàng, ñu ne Yàlla bëggul daray politique, l'islam charia la wax. Ñoom ñu ne déedéet, charia ñoom dañuy def, mais crime la. Yàlla waxul crime la, dafa ni sànni leen ay xeer.
Waa léegi mooykatu Yàlla yi ñi ba seen jabar yi guddi buñ jógee jàkk jàkk jumaa jàkk jàngale ji, xoolal li xew barki démb fii, xale bi ñu fekk ci kaw sorol ba kii def axru samaan Maxtaar Saar mi nga xamante ne ni puudaru na ba dof, pasteelu ba dof, goog buy wax nii lay def ci kuy waxal Yàlla, yor ordinateur ci kuy waxal Yàlla. Mu ne kooku yaram bi neexul, ku yaram bi neexul. Nee nañu njëkk na ko def ay xale yu muy jàngal koñ ba toj ba ñu bari duñu jullee ca jàkka ja. Ba tey Babacar Mbuub moo fay noddu. Indi na fa ku góor def ko semting bii mooy ñaari yoon mu koy def ku góor. Maa la wax li xale bi nee na zel la dem pharmacie jënd ko, diw ko ci ginnaawam, diw ko ci awraam. Waa léegi musa cuub la wala xam nganj la.
Kon yaakaar naa ni ñoo seetaandoo kàddu yooyu nga xamante ni kii di Coura Macky yëkkati na ko accusé waa ànd sàmm jikko yi. Tey yaakaar naa ni accusation yu mel nii su dee du dëgg nit yëkkati ko tekk seen kaw te yoon am ci dëkk ji, maanaam dem leen porte ji plainte contre diffamation, comme ni ko tubaab di waxee, qui ne dit rien se consent. En tout cas mu doon ay kàddu yoo xamante ni Coura Macky yëkkati woon na ko foofu ca Leral TV bu mu jàkkaarloog Tima Coulibaly.
Ne lampita.